Fait aimer la lutte sénégalaise. Dañoo nekkoon ci période 2010 boobu, làmb jugagul, demagul nenn ni. Balla Gaye 2 dafa tax ay sénégalais bëgg làmb. Siteu mii mu bëreel, Balla Gaye tax mu bëgg làmb ak ñeneen ak ñeneen. Ay mbër yoo xam ñu ngi takk seen ngemb, Balla Gaye moo tax ñu bëgg làmb. Balla Gaye, làmb deselatu ko lu njukkal ko. Gàcce ngaalaama saaxo, defal nga làmb lépp. Bëre nga, def nga carrière bu rafet, nekk nga roi des arènes moment yi sa moroom benn moroom mënul nekk roi des arènes. Nga daan ñi fi mën, osé bëreek ñoom, am sañ-sañu jël leen ba pare daan leen ci sa fulla ak sa fayda. Gàcce ngaalaama, làmb ama desalootu la dara. Làmb gërëm la, njukkal la la dese, ndax bu làmb yegg see fii, joué nga ci lu rëy.
Lu rëy.
Waaye kenn du sa adversaire.
Kenn du sa adversaire ci Balla Gaye boobu nag, il faut ñu taxaw foofu tuuti, parce que ñu bëri na ne actuellement Balla dafa war a bàyyi làmb. Parce que
Balla bu bàyyee làmb sax doy na. Balla bu bàyyee làmb Non, moom mooy des, moom mooy di xama doomu aadama doo ko wax defal lii.
Balla du mag moom.
Parce que c'est sa vie. Mooy joxe dépense këram, kenn joxe lu ko dépense. Mais Balla bu bàyyee làmb sax wàccoo na ak làmb. Balla Gaye bu toog benn saison bëriwul, saison ba xoolal nu muy mel.
Day
Du neex, day naaz. Balla Gaye numéro 2 dafa bokk ci làmb. Deseelatul dara làmb. Wàccoo na ak làmb, wàccoo na ak waa làmb. Bu bàyyee neex na, bu continuer neex na.
Mais Balla du mag.
Du mag waaye santé ba.
Santé ba.
Responsabilité ya.
Dëgg la.
Njaboot gi. Am na doom. Ay doomam a ngi màgg. Mouhamed moo ñu sut.
Dëgg la.
Te suñu doom la, mais moo ñu sut. Mi ngi màgg. Ay raxam ñi ngi màgg. Am na yoo xamante ne nii moom Balla borom jom la, bëggatu ko. Te mbër yëpp la de. Mbër yëpp la, benn mbër bëggu fi nekk nii.
Di daan.
Ñu lay daan ni say doom, déedéet. Waaw, moo tax Balla borom jom la. Am nga sa rakk Sa Thiès, mu doon daanaan, doon jàmbaar. Indil nga ko roi des arènes, jox ko ko. Yàlla jëlaat ko jox ko keneen. Boo ko ngembee mu indil la ko. Wala bu la ko indil indil la ndam loo xam ne dina la kontaan loo.
Mais moo
Wàccoo nga ak làmb. Man Balla Gaye damaa kontaan ci moom de.
Ndeysaan.
Dafa wàccoog làmb de. Kii làmb amul fay, Balla Gaye, Modou Lo, làmb amul seen fay. Wàccoo nañoo ak làmb, billaahi wàccoo nañoo ak làmb.
Am na solo, mais moo démb nga gis nag tey Siteu ci mental bu baax, ci mental de fer gaa waa Alburax ñoo ko tëgg, polémique yi doon am yépp, Siteu teewul ni mu ngi taxaw fu mu taxaw.
Waa are xaar mbay ma jaagal.
Waa ara xaar mbay ma jaagal, Sonko ak Jomaay. Kon maanaam Siteu démb làmb na ba làmbaale Aziz.
Làmb la ñoom ñëpp la làmb. Mais làmb la, ah, sport mel noonu. Parce que ñoom Aziz it wala ñoom Balla Gaye, jour yi ñu daan ñëw di daan, ñoom ñoo doon nekk ci forme.
Dëgg la.
Ñoo doon neex la, ñoo doon def lépp.
Dëgg la.
Sport la. Làmb ma wax la ci ñaar, ma wax la langage u làmb. Père Max Mbargane, yàlla na gudd fan.
Amiin waaye suñu papa ak Dabante la, dëgg la.
Mu ne làmb du maas ak dabante la. Xam nga li ma la wax. Mooy li dal Siteu ak Balla Gaye, du maas ak dabante la.
Waaw.
Siteu daa dab Balla Gaye ci yoon bi.
Te ku yàgg ci làng gi, ku la mën fekk la fa.
Beneen bi ak maas. Kenn du ci daan ñëpp.
Dëgg la.
Doo ñëw dugg ci maas daan ñëpp. Ci génération nga dugg ci daan ñëpp, mënul nekk. Balla Gaye daan na ñëpp ci génération grand yi, mais daanul Bombardier.
Waaw.
Ak maas tamit doo ci dugg ñëpp daan la. Siteu amul ndam ci Lac de Guiers. Amul ndam ci Modou, waaye am na ko ci Boy, ci Balla.
Ci Balla Gaye 2.
Boy Niang amul ndam ci Modou, amu ko ci Tapha Tine, amu ko ci Lac de Guiers, mais am na ko ci Balla Gaye 2. Dafa Ama Baldé amul ndam ci Modou Lo, mais am na ko ci Tapha Tine. Ak maas la, mënoo ñëw daan ñëpp. Tey jii Modou Lo mii, du ma ni maasu xale yi mën naa daan ñëpp, waaye làmb moo ne. Ak maas kenn du daan ñëpp.
Kenn du daan ñëpp, loolu am na solo. Mais boo ba tey ci loolu moom ma lay wax, parce que ñu gis Siteu démb làmb tey, Siteu, un message pour Siteu malgré Minimisation bi ku nekk naan Siteu.
Fii mu ko jàpp. Champion ku ko minimiser yow sa bopp nga minimiser. Siteu minimiser wul boppam. Xam na boppam, xam na valeur am. Xam na mooy kan, te àdduna loolu rek a ci am solo. Te jàpp ma ne dañ koo minimiser, ndax ñi mu seqaloon ay gor lan. Ñoo jël seen xaalis, ñoo ko moom, ñoo ko fay. Bu leen neexoon duñ ko ko defal. Moomu leen. Dañuy liggéey, muy liggéey. Amoon na fu combat bi taxawee woon kale fa, bu leen neexoon duñ débloqué xaalis fay ko loolu.
Dëgg la.
Bëgg ko ak yéene ko ak bëgg ci moom lu baax. Mu am alal moo tax ñu defal ko loolu, waaye donte ñoom it dañuy liggéey. Waaye Balla Gaye tey jii mënoon nañ ko tëggal keneen ku dul woon Siteu. Waaw, non, maanaam pour wax la làmb ñëpp a ngi fi. Bokk laa la bëgg a expliquer, dafa bari champion.
Si.
Ku ne mën ngaa bëre ku ne.
Ku ne ku ne.
Si Siteu bu dee minimiser, xanaa ay ñeneen ñu ko xamul, mais ñi ko tëgg minimiser wuñ ko, respecté nañ ko.
Non, jox nañ ko cëram.
Jox nañ ko cër bi moom. Léegi nag Siteu, li ma koy wax mooy ci wàllu làmb aw ma lu ma ko ciy conseiller. Mbër la Siteu, mbër la.
Mbër la.
Waaw, Siteu mbër la.
Kon Siteu li mu doon wax gars yi di ko di Séeréer si Siteu boo ko xoolee.
Siteu mbër la. Siteu mbër la. Siteu mbër la. Siteu mbër la, xool ko.
Xoolal lii.
Kii mbër la.
Kii mbër la, mat na, mais moom dina am foo xam ne.
Conseil bi ma koy jox rek mooy Fi mu ko jàpp nii, bu mu ko bàyyi.
Mu ko bàyyi.
Na entraîner rek. Faama entraînement, liggéey, dem dem. Faama mooy njaboot gi. Jabaram ak njaboot gi. Entraînement, gérer sa bopp, évoluer.
Mais loolu am na solo, mais moo dem dañ gis Siteu boo xamante ni entourage am li ko waroon, boo yi fa nekk yëpp ñoo daan. Dafa mel ni mbër dina boot ba bootaale ay xale yu bari.
Day am ci làmb.
Waaw.
Day am ci làmb. Day am bés yoo xamante ne Moo ñu dal keroog, moo ñu dal keroog bi Gora Sock di bëreeg général bu Malika.
Coly Faye.
Victoire avant combat yëpp ñu ngi ci Gora Sock, général bu Malika rek a daan ci côté bee.
Lamb nag boo dul assisté ndeke doo xam lu ci ne.
Déedéet.
Lamb am na ay mbër yu sew.
Làmb dafa am rawaan. Dafa am rawaan. Stade Demba Diop bu ñu fa ñëwaan, dafa am bis yoo xam ne dafa am fu rawaan bi di féete.
Dëgg la.
Te bi ñu demee arène nationale jàngaguñ ko woon, miinuñu ko woon, mais ñi ngi commencé xam.
Xam.
Daan nga gis mbër day ñëw ba ci digg, bu ñëwee ba ci couverte bi, bay waaj a jege fi plateau 2S di nekk, mu teg foofu cumukaayam. Boo seetloo mbër yu bëri defatuñ ko.
Defatuñ ko.
Ñu ngi dem ci cumukaay ba, di fa teg seen cumukaay wala ci wetu buntu CNG bi. Parce que làmb dafa am rawxaan. Léeg-léeg mu nekkee côté boobu, léeg-léeg mu nekkee côté bee.
Loolu faa nga ne gisaane kat dëgg.
Déedéet, faaw nga comprendre làmb.
Réalité bi.
Du gisaane de. Da ngay comprendre ñaar ñetti combat day bëree rek, yow nga comprendre ni rawxaan bi mel.
Ah.
Fi rawxaan bi nekkee ci làmb. Waaw, man sax xam naa léegi damay am ay rawxaan.
Man Ah, léegi moom.
Da ngeen damay seet. Xam naa man fii ak 2 mois ma commencé seet.
Parce que jot na nga commencé seet, parce que yow xam nga réalité yi. Xam nga rawxaan maîtriser nga ko.
Non, la dañ la Ay pa Ipongaari, pa Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, boo leen jege woon bàyyi àdduna. Ñooñu mbër day tuus ba pare ñun la kiyee daan.
Dëgg la.
Waaw, ci tuus ma pare. Waaw. Sa mbappa Ci tuus mi.
Taxaw ci tuus mi. Waaw.
Sa mbappa mbër dugg si ne làmb. Sa mbappa xool ko ne ma Mamadou diw kanam gi leer na de.
Ndeysaan.
Dégguma wax ba. Ñu ñëw ba làmb ja jeex, ma ne ko as waa ji, mu ne ma nee naa la xoolal kanam gi ni mu leeree.
Ndeysaan.
Ma ne ko kon kanam gu leer, mu ne ma ndam la.
Moo yaa ngi wax làmb, mais ci tuus mi foofu di nga fa des, parce que dañu gis importance tuus, parce que yàgg nañ ko wax ci géwal. Démb Siteu dafa làmb, Jili Seck mi koy tëggal dafa làmb, ñu gis mu sol solu robalu kii njaagoy Rabalu séeréer yi, waaw.
Rabalu séeréer yi.
Moom ak ki nga xamante ni mooy Jibi Mbay, Jibi Gueye, je m'excuse. Maanaam ba Balla Gaye di tuus sax, damay gis chaque instant Siteu muy wax ak Jili Seck ci bët, luy ambiance boo xoolee Balla Gaye ko fa def. Léeg-léeg mu toj, dafa mel ni Day tojtal bay tojtal tëggkatu Balla Gaye.
Siteu. Balla Gaye bi Yékini di bëreeg moom tuusul.
Waay waay, moo waxal waay, yaay làmb.
Duma làmb de.
Dara.
Bu ma ko waxati de, duma làmb.
Histoire.
Balla Gaye bi Yékini di bëreeg moom tuusul.
Dégg naa dëgg.
Waaw, tuusul. Yékini bi muy bëreeg moom tuusul. Loolu day am. Tegtal lay nekk léeg-léeg. Waaw, ci làmb la bokk rek.
Làmb la bokk.
Waaw, Modou Lo bëriwu fekkan Ama Baldé xaw ma. Ama di zong di tuus, mu nekk ci géew bi di zongale bal. Mook Papis di tël. Pourtant ñi ngi dindi attention bi ci tuus Ama di nekk ci ñoom. Ay affaire la rek, ay tegtal la. Moment bi ngay tuus, sëriñ bi mën na la moment bi muy tuus. Nekkal di def li yow. Léegi yow booy def li loolu, xelam mi du dal, xel mi du da koy perturbé. Te xelay bëre, àdduna lépp xel a koy def. Bu sa xel perturbé woo, doo mën a yeggali. Affaire bi lépp ci bopp bi la. Xanaa xamoo man bu ma yoree mbër mu doon roi des arènes. Mbër mi ma yoroon muy dof dof lu dama koo yërëm.
Booy kii nu mu tudd?
Déedéet, bara garaaw, bàyyi mu sedd.
Bàyyi mu sedd.
Dama ko yërëm. Non, àdduna lépp fii la. Man sama papa jërëjëf quoi.
Lépp mental la.
Lépp ci bopp bi.
Mais taxawal ci Jili Seck.
Waaye émission bi jeexagul.
Non, diggante Jili Seck ak Siteu, il faut nga taxaw.
Ay xarit lañ.
Foofu am na solo quoi.
Jili Seck ak Siteu dafa mel ni nan laa la ko mën a waxee, ban relation laa la mën a jëlal. Bon, sa meilleur ami. Wala man la mën naa la ko jëlal relation wu man ak Vieux Sow.
Vieux Sow, waaw.
Ñoo juddoondoo, màggandoo, duggandoo néegu góor, solandoo mu bugg du ñoo defandoo lépp. Sama xarit la Siteu, xaritu Jili Seck la. Siteu buy dem uti galaaj wala buy dem fenn ci ay bagaasam, bu dee dañ fay dugg, moom benn nit a war a dugg, moom du dugg, ji lay dugg.
Ndeysaan.
Waa xaritam la Siteu, mooy Jili, Jilay Siteu. Am na keneen ku nekk Espagne, Rijal Dogo.
Rijal Dogo, waaw.
Rijal Dogo léeg-léeg mooy def vidéo yi, mooy seen mag.
Ndeysaan.
Mais ñooñu relation yi ñuy dund dafa sincère. Ñooñu dañu sincère. Waaw, ñooñu ay nit yu sincère lañu.
Ndeysaan.
Triché wuñu. Di nga ciy toog des fois at wala 3 mois doo ci dégg barki Seydina Muhammad. Jili Seck maa ngi ko gëj a dégg ci combat kañ la Siteu mujjee bëre Modou Lo Siteu.
Modou Lo.
Fan yële lañ déggante, maa ko woo, jotuma ko, ma koy bind message pour xas ko, pour message bu bon bu ñaaw laa ko doon bind. Rek mu woo ma, ma ne ko maa ngi la doon bind lu ñaaw pour yàq laa.
Ndeysaan.
Mu ne ma xam naa loolu moo tax ma ne xaaral ma gaawoo la.